أجابني رب السماء والأرض بالذي سما، ومنه قاد الاسماء ونعم ما لي قسما. سلمني من العدا لم ينح نحوي من عدا، وراد لي من اعتضى وكان لي وعظما. مد لي الباقي الكريم جملة ما كنت أروم، منه وشكره أروم، ودع من تعظما. أكرمني الباقي القديم بأنني العبد القديم، وجاد لي بما يدوم بحبله متزما. له ختابي شاكرا وطيب المشاكرا، عبدا شكورا ذاكرا وبالبقاء عظما. لي خاد فله العظيم وخاد لي الضر النظيم، ولي كان بعظيم ولي قاد نعما. أجابني بالأعظم في النظر والمنتظم، ودعا تعظمي ولا يزال مسلما. هو الإله والسماء معلي السماء بلا أمان، وقد كفاني الكمال وكان لي وكرما. أشب ما لم يرتضي بخدمة المفضل، وكان لي بالأفضل وخاد للتكرما. لقنني ذكر الحكيم إليه بي قاد الحكيم، يسر لي نعم الحكيم علمني وفهما. على نبي رب الخلوق لي جاد فضلا بعلي، قاد له بي القلوب وسان لي ما أفعما. علومه قلبي عداد وصل لي منبضات، هدية عندي خدات تقود من لم يعلما. ظلم محا بلا شكور جست بلاء العنكبوت، يقيل حمري ويبين إلى الجنان السلما. ملكني نور اللسان باخ يقول للعشان، ولي سدد اللسان ولي قاد المحكما. علمني الله القدير وخاد لي الأجر الكبير، وتحققت لي للخمور وشانني وحكما نبست ما عني با من لي قاد لبا ولي نور اتباع ولا يريني ألما دعاني الباقي إلى جنته ذات الإله.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amitu man yaxsimuni mina darar min kulli seytaane wa jinne wa bashar. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Touba Masalikul Jinaan, kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Wante nuyoo beeg ziar bi nag dañ ciy jiital Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir. Ñu ngi koy ziar bu baax Mbàkke Balla te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ci barkeb borom Touba, barkeb Serigne Bassirou borom mbég meeg taar mi. Naka noonu itam lañuy ziare Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, di ko ziar bu baax a baax Fall yaaram te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ci barkeb borom Touba, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall gànjaru yoon bi. Ba tey ñu ngi fii ci Touba Masalikul Jinaan di ñetteelu bis bi nga xamante ne mooy nganu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir bi nga xamante ne gane ñu ko fii ci Dakar, muy gan goo xamante ne mbégte la, tawfeex la, ni ma ko waxee woon rek, mucc ak xéewal. Ndax xam ngeen ne la ko dalee bis bu njëkk bi ci ngan gi muy àjjuma ji, xëy na sotti ndox, loolu day wane ne rek xéewal moo dugg si ci dëkk bi, muccukaay bi, rawukaay bi, di ki nga xam ne dafa ñëw ngir maanaam régler problème yëpp. Waaye loolu day tettali na rek ne Serigne Touba mooy solution comme ni ñu koy waxee, macha Allah. Mu mel ni gis ngeen ko nii ci Masalikul Jinaan, gis ngeen ne góor yàlla yi ñu ngi nii, soxna yaa ngi nii, macha Allah, ñëpp a ngi taxaw, officier yaa ngi nii, service de l'ordre bi ak jëwriñ yeeg murit yi, macha Allah, fas yéene xaar kilifa yi rek ñu daal di ñëw, ñu daal di fas yéene wan leen image yi am solo yi nga xamante ne mooy xew tey ci ñetteelu bisu ngan gi. Mel ni tey kenn doyalul, bu ñu sañoon sëriñ bi at mu jot mu di ñu may ngan gu mel nii, ndax xam ngeen ni taalibe yi xër nañ ci Seex Mouhamadou Mountakha xër goo xamante ne bu ñu sañoon saa su nekk ñu koy gis. Ñu koy nuyu bu baax moom Mbàkke Balla ci kër sëñ Touba gi nga xamante ne fa la nekk ci Colobane, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar mboolem koo xam ne jamono jii yaa ngi teewlu Mawahibou TV en direct ak soxna Yacine Bamba Al Mountakha. Ñu ngi ziar ñëpp te dund mbégte mi, macha Allah, di wax ne mi ngi nii, lépp loo xamante ne xew na fi rek ak Mawahibou TV dinañ leen ko digtal di ñetteelu fan ci bis bi nga xamante ne may ngan gi Cheikh Mouhamadou Mountakha amal fii ci Ndakaaru ci diwaanu Touba Masalikul Jinaan. Waaye day mel ni rek ziar bi faaw ñu boole ci ki nga xam ne mooy jëriñ Mbàkke Fay mi nga xam ne moo fi toogal sëriñ bi fii ci Ndakaaru ak sëriñ Abdou Khadre Fall coordinateur. Di ziar bu baax a baax mboolem koo xam ne jamono ji yaa ngi topp ci Mawahibou TV, lépp loo xam ne xew na fi rek incha Allah dinañ leen ko digtal. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa dañuy dikk ak yéen nag ci yeneen image yi am solo, wan leen lépp li nga xamante ne mooy xew ci bis bi incha Allahu rabbi.
Bonjour chers internautes, bienvenue sur Mawahibou TV, la chaîne mouride au service de l'islam. Je me nomme Sokhna Ndeye Guédalo, membre actif du Daïra Khidma Massalikul Jinaan. C'est avec un immense plaisir, en ma qualité de talibé mouride aspirant, que je m'exprime pour rendre un vibrant hommage à notre hôte venu officiellement renforcer notre paix, notre stabilité, mais également notre talibé. Il s'agit de Al-Muntaha, le sélectionné. Il est l'insanul kamil qui assure la maintenance du logiciel mouride. Le mouride, c'est-à-dire sous les ordres de Khadim Rassoul, il est le Baye Fall, c'est-à-dire le bienveillant et l'excellent au service de l'exception.
Bisimilah, waaw kay mbokk yi, ba léegi ñoo ngi fii ci Masalik rek, taxaw ak fii ci wetu fi nga xamante fi la sëñ bi di toog.
Waaye baas baa ngi nii ci kanam jëwriñ kii mu Ndiaye Faye, ñu taxaw ak Serigne Taïba, mu jiite daayira Xidmatu Masalik. Sëñ Taïba, ñoom ñuy liggéey liggéey bu am solo, sëñ Mun Ndiaye Faye, ci bis bii ba mu dooree ba léegi, ndax bis yi lii mooy liggéey bi, organiser bis bi ba kenn ku ci nekk xam fi nga war a taxaw, kenn ku nekk xam ni nga war a doxalee. Sëñ Mun Ndiaye, lan ngay laaj sëñ Taïba ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko bi sëriñ bi duggee Ndakaaru ba léegi?
Waat bu baax di leen siyaar comme ni ñu koy defee sànq ba léegi rek. Ñu ngi taxaw ak sëñ Taïba Ndiaye ak sëñ Abdou Khadir Fall. Sëñ Abdou Khadir Fall di coordinateur u daara Xidma Masaalikul Jinaan, sëñ Taïba it bokk si jëwriñ yi. Ñu gis ne daara Xidma Masaalikul Jinaan moom du bis bi rek, waaye képp ku faral di ñëw si jàkka ji, jumaa ji, gis nga seen taxawaay ak seen liggéey. Waaye ñetti fan yi ñu gis ne Masaalik ñëpp daw nañ jëm si fii. Liggéey bi yan coppite moo si am na ak naka ngeen waajale ñetti fan yi?
Waaw, jërëjëf sëñ bi, ñu ngi ziar ñëpp, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant Serigne Touba ci bés bu màgg bu rafet ñu jóge, muy nganub wala ñëwub sëñ Muntaxa fii ci jumaa ji. Nga xam ne waxuma la Sénégal, waaye àddunaa fi daje, xel yëpp ne fii ci Masaalikul Jinaan. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu wér a wér a wér, di santit ci cant yi sëñ bi cant jëwrin ak mbokku taalibe yi ci taxawaay yi ak pas-pas bi. Ni nga ko waxee nag, lu mel noonu dafay laaj organisation. Ba nga xamante ne bi jëwrin yëgee ndigal li ne sëñ bi dina ñëw fii, si la ñu dajale en comité d'organisation. Ci biir comité d'organisation boobu nag mu am pàcc boo xamante ne ni ngeen ko waxee, Xidma Masaalikul Jinaan ñoom ñoo ko yore. Ba nga xamante ne ci wàllu coordination daayira yi, ndax buñ ko dañu bañoon pëccëxoo, ba nga xamee daayira bu fi ñëw fexe nañ ba link la ak waa Xidma Masaalikul Jinaan, ba daayira buy ñëw dinañ xam moom lan lay andi ak lan la bëgg a def. Suivant li mu bëgg a def, ñu ne ko yow demal ca wet gële, ndax li nga bëgg a def wet gële la war a féetee. Ba nga xamante ne peeg nañu li wër jumaa ji yëpp ci daayira yi, waaye itam ñu nit xéewal yi ñu doon joxe ñu am fu ñu ko féetale, ba nga xamante ne du am pëccëxoo. Ndax li ñuy wax rek, murit moom expérience bu mu jógee wala organisation bu mu jógee da ciy dëgg tànkam ngir beneen bi ñëw mu mën ci taxaw pour régler li mu war a régler. Looloo tax bi ñu jógee ci ubbite gi, ñu gisoon ne dañoo tasoon waañ yi jox ko daayira yi, nga xamante ne daayira yi dañ doon defar xéwal yi di andi biir Masaalik. Waaye ci boobu nit ñi bëri nañ bëri goo xamante ne ñam ñi sax mënut a egg si Masaalik. Moo tax ren nag ñu defar ñetti cuisine yu rëy yu mag yoo xam ne daanaka bu ci ne dana defar 300 bana, mais ci enceinte li wër Masaalikul Jinaan. Moo tax xéewal yi ren ni ngeen ko gisee mu matale ba nit ñi mën cee jot bu baax a baax a baax. Leneen li ci des mooy ci wàllu aussi santé bi, gis nañ ne bële xawoon na sooxe, ndax niñ ko waroon peegee wuñ ko noonu, ndax boobu nag ministre bi moom autorité yi sax yaakaaruñu woon ne mbooloo mu toll noonu dina fi ñëw. Moo tax ren it ci wàllu santé fexe nañ ba am juróom-ñaari poste avancé yoo xamante ne dafa wër biir Masaalik, ak 30 oto yoo xamante ne c'est des ambulances yoo xamante ne dañ ko mettre en place pour bu amee koo xamante ne ñaanuñu ko Yàlla, am na lu ko dal ci wàllu wér-gu-yaram, ñu mën ko def les premiers soins, bu laajee évacuation aussi ñu évacuer ko. Waaye sant Yàlla, loolu itam mbiru sëñ Touba da cee feeñ bu baax a baax a baax a baax. Da ngeen di xool li fi toll, nit damm fi, même déshydratation bi ñu yaakaaroon, ndax loolu it dañ ci jël ay matuwaay, parce que ci bële passé itam ndox mi daanaka dafa manqué woon. Waaye bi ñuy waaj a tàmbali rek, jëwriñ ba mu tuddee ndox laa xamoon na ne sëñ Touba na ci def barke. Li fi ñëw ci ndox kenn xamul nu mu toll. Ñun li ñu wut ci ndox kenn xamul lu mu toll, ba kenn waxu fi waxu ndox, nit xamu fi ndax ndox déshydratation. Waxuma la déshydratation ci wàllu ndox rek, waaye même ci canette yi dañ ci jox médecin yi poste avancé yooyu nga xam ne fu ci ne dugal nañ fa canette yoo xamante ne même ku xiif añ yi yéex wala doo dara, ñu jox la canette nga mën a naan, ndax nga mën a am vitamine yu la téye. Ba nga xamante ne daal peegoon nañ liggéey bi ci wàllu woowu ba vraiment, te loolu yëpp ñu ngi ko ànd ak xale yi.
Muy waa Xidma Masaalikul Jinaan, waaye ak daayira yi, mais aussi la presse, surtout la presse mouride. Yéen dañ leen di sant bu wér a wér a wér a wér a wér a wér, ndax da ngeen ñu accompagner, ndax ñun lu ñu décidé te tasul tamit ci nopp nit ñi, nit ñi mën nañ ñëw am beneen taxawaay ba nga xamante ne communication c'est important. Yéen it ci turu jëwrin Mbàkke yu ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Beneen wàll bi également mooy sur le plan sécurité. Loolu itam gis ngeen même daaw président bi mu doon ñëw ci ouverture bi dañoo obligé réquisitionner fas yi, mooy la cavalerie, pour ñu mën a ubbil président. Ndax ni ma leen ko waxee rek, heure boobu nit ñi yaakaaruñu woon mbooloo moomu dinañ fi ñëw. Ba bu ngeen seetlee ren ci wàllu sécurité bi tamit dañoo jël suñu disposition ba nit ñi dañ leen téye. Xam nga am na ñu yaakaaroon ne sax Masalik du fees, mais liggéey la bu ñu def boo xamante ne dañoo téye nit ñi di bàyyi par nànk-nànk pour permettre sëñ bi ñëw. Boo seetloo daanaka bi sëñ bi duggee rek dañoo ubbi, mbooloo mi mel di walwali. Waaw, loolu yëpp nag dañ ko def vraiment en rapport avec le ministre de l'intérieur. Ñu koy féliciter, di ko remercier, muy sunu mbokk taalibe, di sunu mag nga xam ne ñoo ne fii moom Masalik miin na ko. Waaw, léeg-léeg da koo dab rek, waaye daanaka ñun ak moom ñoo fi ne, muy sunu magu taalibe di ku baax, vraiment mettre les dispositions. Et puis exceptionnellement dañoo boole gendarmerie ak police ñu liggéey ba nga xamee daal vraiment sant Yàlla. Donc muy ndam goo xamante ne ñu ngi koy partagé ak waa Sénégal, di ko partagé ak murid yi, di ko partagé ak jurit yi, di ñaan nag, di ñaanal ñëpp rek réew mi am jàmm, réew mi am dal, ay xéewal yu baawaan saawaan ñëw ci réew mi rek. Waaw, ba ñun ñëpp ñu bokk ko. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
سليم من كرام الخيار سعادة الرسول مدح كريم سليم من كريم سليم من كرام الخيار سعادة الرسول قد سمي من شراك ما عدا أحد من بفاحشة وعن الأطار. بل كل أم نكاه لا شفاء كما حكى ذو العلم والإرفان في السيار. محمد نجل عبد الله من نسبه شيبة الحمد نجل عاصم الوزار. وهو ابن عبد مناف بن قصي وذاك ابن كلاب بن مرة أخي الخطار. وهو ابن كعب سليلا للؤي ذاك ابن غالب نجلي بعرين الضمير. وهو ابن مالك المعروف منتسبا لنضر نجل كنانة أخي الفجار. وذاك نجل خشيمة بن مدركة سليل إلياس بن ما إلى مضر. وذاك نجل نزار بن معدي سليل عدنان المحفوظ في الخبر. وهو الحبيب الذي من أجله خلقت خلائق الله كالأملاك والبشر وكالسماوات والأرضين قاطبة والبر والبحر مثل الريح والشجر. وهكذا الجن أيضا كبهائمها وكالجمادات مثل النبت والحجر. من نوره كل نور ساطع بسنا، نور النجوم ونور الشمس والقمر. من نوره كل نور ساطع بسنا، نور النجوم ونور الشمس والقمر.
ونور الشمس والقمر. وهو القياط الذي من أجله رحمت خلائق الله بالإنزال للمطار. وهو الكريم الذي لولا حمايته لجاءت النار أهل الكفر بالشرار. وهو الحليم الذي لولا تسبره لتب من دون حرب كل ذي بطار. وهو الشجاع الذي لولا سجاعته لما قد اليوم أهل الخير في الصغار. وهو المعين الذي لولا معونته لسار أهل العدا في الخسر والقوار. وهو الذي سجدت شرح له وسكى له بعير سكى ذي الحقل للضرار. وهو الذي جاءه سبي يكلمه وتكلمه تكليم معتبير. وهو الذي انسق تصديقا له قمر وإذ حن له تغيض في حسار. وهو الذي مج فوق البير وارتفع مياه كارتفاع الموج في الغبار. وهو الذي لا زال الدهر مادحه حرصا على ذكر ما قد عز من سير. لا قصد عد الذي قد عاش من شرف، لأن ذلك أعيا كل مفتكر. فكيف يمدح خلق وخالق أجرى امتداحا له في محكم السوار؟ فكيف يمدح خلق وخالق أجرى امتداحا له في محكم السوار؟ وهو السفيح الذي أبقي صفاته عند الممات ويوم الشط والكضار. يوم يفر من المولود والده فيه وعين من الأتباع بالحضار. يوم يفر قليل من مخالله، يوم ترامي به النيران بالشرار. وذلك اليوم لا يغني بنون ولا مال سوى مخلص لله مقتدر. وذلك اليوم لا ينجو سوى ورع قد كان ذا توبة لله مقتدر. وذلك اليوم لا ينجو سوى ورع قد كان ذا توبة لله منقدر. يوم تكون خفايا الأمر ظاهرة لكل ذي سفع مع كل ذي نظار. يوم به يكشف الرحمن عورة ذي شرك وعورة ذي فسق وذي قدر. يوم به يستر الرحمن عورة ذي توب وعورة ذي فسق وذي صار. يوم به يستر الرحمن عورة ذي توب وعورة ذي فسق وذي صار. يوم يسير جميع الخلق قاطبة لذي الجلال فيبصر كل في الحضار. يوم تقول جميع الرسل والكرماء نفسي سوى المنتقى المختار من مضار. يوم تقول جميع الرسل والكرماء نفسي سوى المنتقى المختار من مضار. عليه من صلوات الله أفضلها والآل وصحبه ما درسه سفاري. عليه من صلوات الله أفضلها والآل وصحبه ما درسه سفاري. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.